Si Sénégal, ban député lañ fi fal di ko fay mu yóbbu ay projet de loi ñu koy rejeté? Kooku ci nokkos ba la commencé.
Bari na de.
Ndax lépp lu ko waral rek mooy tàng xol, soxor, iñaan, yéene wuñu kenn lu baax. Gis nga dëkk ni muy doxee ci ni la sa njiit mel rek, noonu la réew ma di doxee. Sa njiit ni la jiite, nu ñu mel rek, noonu la réew mi di doxee. Mais njiit yoo xam ne saa ñu xëyee ñu ngi xool naka la ñuy tuumaalee doomu aadama, ñu ngi xool naka la ñuy faagaagalee doomu aadama, ñu ngi xool naka la ñuy jéppiwee wala di dóoree, jël doomu aadama di ko dóor ci kaw Sénégalais.
Maa la ko wax.
Yow nga war a xëy ne kat ah, ndaag de jeune la. Moom ay moroomi jeune am, naka laay xoolee, naka laay defee nu ñu mënee am Financement wala ñu am liggéey, wala accompagner leen.
Financement.
Ah, ma xëy kat ne transport bi xat na de, gaa yaa ngi buuxante ci rapide yi, xaaral ma xool naka laay ñoŋalee transport bi. Nga xëy seetaan ni kat hôpital yi am na ñu fay dee. Bërki démb man foogoon naa ni loolu jeex na ci réew. Xale bu jigéen bu décédé, ndeysaan, du mu doon accoucher. Da doon perte deret. Dimanche la woon de. Ñu ne ci dimanche bi amuñu woon fu ñu jëlee deret. Dans un pays normal, loolu dinañ ko wax.
Et le ministre de la Santé se permet de wax ne je regarde les CV avant de
Dama fàtte sax tur bi, maa ngi gis gars yi di ko statut ñu bëri. Waaw, ku xees la nii, ndeysaan.
Am na sama contact.
Moom ak doomam noonu la ñàkkee doomam, moom tam mu ñàkkaale bakkanam. Looloo xew ci réew mi nii. Léegi réew moom noonu, député boobu noonu war a représenter xale boobu noonu, war a taxaw ci hémicycle bi, war a kaasal xale boobu noonu, war a wax kat ni nañu ñoŋal hôpitaux yi, nañu ñoŋal transport bi, nañu ñoŋal jàng bi. Yow nga taxaw fii naan da ngay xool ni ngay faagaagalee ay doomu aadama, di convoquer ay magistrats yi nga xamante ni bi ñuy dem di jàng lijjanti wuñu leen woon xam-xam bi ñu am wala yoon bi ñu war a exercer. Amaana tey gannaaw Yàlla dañu dem jàng ko ba am ko, Yàlla ne leen nag da ngeen koy war a teg ci yoon. Bu leen xàmmee, bu leen ràññee. Te ñun nag ñu respecté leen, parce que ñun moom yarewuñu ñuy saaga suñu ay magistrats. Man, mon père était un greffier en chef. Jàngi woon droit, yar ñu ci droit, yar ñu ci yoon. Moo tax à chaque fois ñu dañuy moytu di juum, parce que bëgguñoo tilimal suñu ay baay. Léegi nag yow nga ñëw taxaw fii nii, amoo benn prérogative wala amoo benn yitte lu dul maa ngi xool ni may faagaagalee ay doomu aadama ba di woo ay magistrats di leen convoqué ci Assemblée nationale.
Da nga waroon a yem ci sa pouvoir comme ça.
Recul démocratique la. Parce que réew, ñetti pouvoir yi ku ci nekk dafa war a séparer. Ñoom loolu ñu digoon. Exécutif beeg législatif beeg judiciaire bi dafa war a séparer wu. Ñoom loolu la ñuy waxoon, parce que dañuy waxoon sax ni président buy siéger ci Conseil supérieur de la magistrature dafay tënk justice. Léegi yow tey ñu fal la nag, am na yeneen yitte yu gën a, nu ñu koy waxatee waay?
Gën a
Yu gën a urgent.
Voilà.
Des priorités.
Waaw, yu gën a priorité, yu gën a urgent nga war koo régler. Tey nga taxaw yow di wax, di kontante wala di am mbégte ci ñu ñuy jàpp ak ñu ñuy tëj ak ñu ñuy def nii, di menacer ay doomu aadama. Arrêtez de jouer avec la conscience des Sénégalais. Bu fekkee seen tële ngeen bëgg nëbb, wax naa leen ko, waxati leen ko fii, man sama wax du fanaan àll de ba di fa yendu, du yendu àll ba, du yendu àll ba di fa fanaan. Waxoon naa leen lii ñuy def nii yëpp.
Mbaadu.
5 ans yii nii, mandat bi 5 ans yii nii, lépp ci at la ñuy dem dëkk.
Lan moo nekk, lan moo ko motiver ci ginnaaw? Ñu gis ne à chaque fois ñoom ñuy dugal ay loi yoo xam ne ni ñoom xam nañ xel ne dinañ ko rejeté waat.
Yàkkamti la ak cuune. Est-ce xam nañ ko? Xamuñu ko.
Xam na.
Xam nga nag yaa leen di layal.
Xam ne nii moom.
Yaa ngi leen di layal.
Maa ngi ci nan.
Nuñ ko xamee? Dañ koo xam. Dañoo xam ni Non, pour ñoom loolu yoon la.
En fait, loi Amnistie bi bañ ko
Mais élément, xam nga élément, nga baal ma tuuti. Xam nga ñoom boo xoolee tey, lenn kese moo leen ñor.
Mooy lan?
Mooy dóor Sénégalais yi àndul ak ñoom.
Moom laa lay wax.
Bépp loi bu ñuy dugal rek, c'est pour dóor koo xam ne àndul ak ñoom.
ay doomu aadama Sénégal ay Sénégalais.
Dañuy viser di cibler Layla ne non, Layla comme nii lañ ko mën a jàppee. Xaa ñu jéem a dugal affaire bu mel ni comme bii. Loolu kese kese.
Boole ci nag yaakaar ne. Boole ci yaakaar ne napp nañ justice bi yëpp.
Voilà.
Wala am na
Moo tax ma ne la yow yaa ngi leen di
Mais justice bi am nañ fulla, am nañ fayda.
Voilà, bien sûr.
Moo tax ma ne la ndax yaa ngi leen di layal. Xamuñu ko. Seen 4000 cadres yi nii, koo ci déglu xeeb ko.
Non, amuñu 4000 cadres.
Non, ah non, 4000 cadres lañu am kañ.
Non, 4000 la.
Non, 4000 la.
4000 yooyu tamit.
Koo ci déglu xeeb ko.
4000 yi foofu.
Sëgëm kenn moo ci taxaw ne kat réew maa ngi dox.
Yooyu.
Parce que Auchan fees na.
Ah, bu la neexee ne 5000 sax amul problème.
Dem na Auchan, fekk Auchan fees na.
Auchan fees na, léegi réew maa ngi dox.
Nga xam ne kuy jënd mbuusu suukar sax Auchan nga jëm.
Waaw, nee na mu ñëw di gaare, gis kii bi, parking bi fees, mu ne Auchan bi dox. Mu ne maa ngi dox.
C'est grave.
Embouteillage am na, Auchan ngi dox. Kon nañu indiwaat Macky Sall, parce que jamonoy Macky Sall Auchan doon gën a fees de.
C'est grave. Dëgg la.
Waaw,
Ak casino yi.
Gis nga, on a des députés yoo xamante ni ay députés de diw la, des Patrice Sonko, Sonko.
Patrie.
Loolu la ñu am. Des patries Sonko. Des députés Sonko. Képp. Lu neex waa ji neex na leen.
Les députés de Sonko qui ont ñoo adopté, ah, ñoom 130 députés, am na 6 députés yoo xam ne de l'opposition yoo xam ne.
Man opposition ku la woo ni opposition la, amul ay non inscrits.
Am na non, mais.
Ñan la si?
Ay ñe opposition bi.
Ñan la si? Ban opposition la?
Non.
Mais opposition bi.
Ban opposition?
Nga ne
136 députés ñu adopté loi bi pour mu dugg fa.
Si si ni kan la?
Si ñan lañ?
Ñan la?
Si si moom.
Non, xam nga règlement intérieur bi, règlement intérieur bi, c'était un fourre-tout. Dañu jël lépp boole ko ci biir.
Oui.
Yeneen
Dafa am loo nangu, am loo nanguwul. Mais lépp a ngi ci biir.
Yeneen si kan la?
Je sais pas, mais
Waaw, ma ni damay la.
Non, man je sais que même waa Takku Wallu dafa mel ni Waaw.
Non, li Seyni wax la. Y a un fourre-tout.
C'est un
Y a ñi si nga xam ne peut-être de l'opposition, parce que je pense pas que même les non inscrits d'accord ak ñoom.
Voilà.
Mais peut-être am na ci kii yoo xam ne ils étaient d'accord.
Mais les non-inscrits aussi, mais c'est ay ci opposition bi rek.
Bien sûr, bien sûr.
Aca demal.
Nit yaa ngi yeewu. Nit yi yeewu nañu, xar yi ñooy
Baa ñu doon nelaw.
Yan ñan ñooy nelaw?
Nit yi yeewu nañu. xar yi ñooy nelaw.
Nee nañ la yàpp xar dafa cher, bàyyi loolu, yàpp xar dafa cher.
Non. Non, man xar bu ràjj laa wax. Xar bu ràjj seerul.
Mooy mbote yi.
Non, ràjj ràjj. Ràjj mooy xar bu dem ba buural, xam nga buural.
Mais est-ce que
Xam nga fokk ñaar, xam nga dem kaay wax la, booy dem daral di jënd fokk ñaar, xam nga yàpp bi day nooy, wala xar bu fokkul yàpp bi day nooy, wala mu fokk ñeent.
Loolu.
Waaw, yàpp bu nekkee xar yar, mais buural mooy xar bu doon tëbu ba wàcc.
Mais est-ce que doo ko tuddee bëy? Parce que bëy bi bu demee màggee day xeeñ.
Waaw, mooy ràjj.
Kenn du ko Waaw.
Moom laa lay wax, ràjj. Ràjj bi. Ràjj boo ko reyee mooy doo gis graisse, doo gis dara, ya caas rek nga gis.
Dëgg la.
Mooy niroog waajooju noonu. Waajooju ca port.
Mais yéen baaxu yéen baaxu leen.
Soo Dañoo ràjj. Dañoo seen xol yee tàng ba ñu ràjj.
Mais élément wàññil dose bi.
Ñun nag
Mais élément baax.
Ñun nag nice moo tax ma ne la ñii man je ñi ngi may wax ni naan ma Assemblée nationale. Man Assemblée nationale kañ laa ko doon considéré bu baax a baax a baax. Gëm naa ne nag am na ay député yu noble yu fa nekk, yu représenté peuple bi, ku ci mel ni ñoom honorable Aïssata Tall Sall, honorable Abdou Mbow, honorable kii ki dëkk Thiès, Thierno Alassane Sall, ak ñeneen ak ñeneen ñu nga fa.
Mais même ci biir député
Waaw, di représenté ñu ci bëri, dama kiiwul seen tur. Mais ñu ci bëri ñu ngi foofu di représenté peuple bi. Waaw, ñoom Tafsir Thioye.
Tafsir Karim Sall sax.
Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi foofu Merci beaucoup. Ñu ngi foofu di représenter peuple bi dignement. Mais dama ne ñii wax dëgg Yàlla, les 130 wala 100 et quelques déshonorables.
130 députés.
Déshonorables.
Ah bon.
Gëwuma leen. Ñoom ñoo fi taxaw am ay déshonorable yu génn di saaga ay baayu jàmbur. Un garabu garabu bu taxaw di saaga baayu Badara Gadiaga te nga xam ne génn na àdduna. Un déshonorable bu taxaw di saaga Macky Sall ci biir hémicycle bi, naan Macky Sall est un lâche. Dégg nañ ko fa. Kon ñii, waaw, ñii nii bu ñu déposé ay projet de loi yoo xam ne dañ koy rejeté, du ma bett, parce que amuñu xam-xam bi, amuñu gis-gis bi, amuñu gëm-gëm bi, parce que nekkuñu fa, nekkaluñu fa peuple bi. Man nee naa leen nag, sama xaalis bi ma leen di fay, parce que man bokk naa ci ñu leen di fay, Yàlla bu mu leen jig.
Lu tax loolu?
Maa ko ñaan.
Loolu de ku waxu ko xolam.
Élément Barth.
Sama xaalis bi ma leen di fay, parce que man bokk maa seen patron, man la ñu war a représenté. Te c'est l'argent du contribuable, parce que man sama salaire chaque fois dañuy dagg taxe di leen ko fay. Yàlla bu mu leen jig.
Mbaadu.
Waaw, loolu maa leen ko ñaanal man, parce que représenté wuñ ma, yéene wuñ ma, yéene wu ma leen ñu représenté ma, parce que gisuma sama bopp ci Assemblée nationale, waaw.
Doy na waar en tout cas. Merci.
Li ma ciy xaar nag.
Merci beaucoup à
Li may xaar nag mooy bu fekkee ne ñoom dëgg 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 rek moo leen tax a jóg.
Dëgg bi, waaw.
Ak ñoom gëm nañu Sénégal, nañu voté loi wu góor jigéen ñi. Nañu criminaliser góor jigéen ñi. Bu fekkee ne ñoom dëgg la rek, dëgg la, ñoom ñoo ko waxoon.
Programme góor jigéen amu fi woon fan yii.
Moom laa déggoon de.
Non, finalement kii.
Ah, nañ ko mujj kii. Bu fekkee ne nag ñoom Sénégal la ñuy teewal, bu fekkee Sénégal la ñuy teewal te fonk nañ seen waxu kilifa, seen kilifa bi leen jiite, seen kilifa bi leen jiite bi nga xamante ne tey moom mooy premier ministre. Moom moo ne woon su ma yéegee, loi bi may njëkk a voté, bu ma njëkk a voté lu mooy criminaliser góor jigéen. Ñi ngi xaar ñu voté ñu loi boobu. Wallaay, su boobaa ma gëm leen.
Yow am nga ci yaakaar nii?
Buñ koy def ma leen di gëm.
Da nga ci am yaakaar nii?
Man bu ñu koy def ma leen di gëm.
Baara, bu ñu koy def ngay bàyyi baat.
Ne ko merci beaucoup. Aïcha daal leen ñu ñëw ci yow, ñu ñëw ci yow rapidement ci décision Conseil constitutionnel bi nga xam ne daal dinay rek rejeté waat convocation des magistrats par l'Assemblée nationale. Mu nekkaat beneen daanaka jël judiciaire boo xam ne ni le nouveau régime am daal dina koy am.
Bon, du loolu kese. Mais bon, man moo ma ci gën a intéressé.
Bien sûr, moo ci gën a intéressé, mais
Le Conseil constitutionnel rejette la convocation des magistrats à l'Assemblée nationale. Et moi, j'ai toujours dit, et je l'ai dit sur beaucoup de plateaux, man je peux pas comprendre wala nan lañ ma mën a waxee ne ma Que un magistrat wala un procureur va à l'Assemblée nationale, xaw ma juge sax ba xam ci lañ bokk, je sais pas, pour man ñëpp la, va à l'Assemblée nationale, benn Baara Ndiaye war koo taxaw di ko poser ay questions wala di ko jéem a atte wala di ko jéem a juger. Man loolu c'est inadmissible. Loolu nit mënu ko xalaat que un benn nit taxaw, ay illettrés déjà, des gens yoo xam ne ils sont là-bas pour applaudir, ñi ngi fa pour tàccu. Ce sont ces gens-là qui vont juger un magistrat wala un procureur pour demander ko sa liggéey. Qu'est-ce que ba pare nag, xanaa nag magistrat yi nag wala justice bi war na am ay secret yoo xam ne warul génn. Tout n'est pas à étaler. Est-ce que on a des députés yu maanu, yu mën a denc secret? Est-ce que maanu nañ? Est-ce que war nañoo xam lépp? Man depuis désaccord bi ma yàgg am ci justice, ci li ñuy def nii, ci ñi fi nekk ci pouvoir bi, mooy bi ñuy def seen assemblée boobu ñu doon def avec la justice là à Diamniadio, je sais nu mu tuddati.
Mooy kii bi, assise 2024.
Assise yi doon def. Mais comment tu peux faire une assise, nga jël ancien prisonnier?